Jël sacre bi, féete ko ensemble, demoon palais et consort, def le tour du Sénégal. Waaw, mais di yëpp la fédération wala CAF nee nañ France daal la xëddéem, comme ni nga koy waxee, Sénégal jëlul Coupe d'Afrique, Maroc moo ko jël. Naka nga ko jàngatee?
Merci cher. Déjà, c'est avec le cœur meurtri. Déception ak honte nga ci am boo déggee li nga xamante ni si am na. Démb man bi ma xoolee sama téléphone, message yi bari. Nga dugg ci internet bi, foo dugg YouTube, foo dugg même chaîne internationale sax, boo ko jàppee loolu la ñuy waxtaanee, comme quoi que la CAF daal nay arraché victoire bi nga xamante ni si moom la Sénégal amoon. Jëbal ko ji nga xamante ni si moo nekk Maroc. Di ngeen ma jégal tey de, mu nekk loo xamante ni si moom vraiment cher. C'est la désolation totale. Ndax lii li muy nuru mooy que ni day salteel football Afrique, maanaam football Afrique bi nga xamante ni si ñu bëri jàppoon nañ ni tey am na beneen niveau buñ ko yóbbu. Tey jii dañ koo gën a suufeel. Xam nga, am na un jour fi nee naa la Maroc dañoo bëgg a ñàkk ba pare ñànki, waaye loolu moo leen dal. Li ñu war a Maroc dañoo war a gëm Yàlla, tari suratul muñ, xam ni ils ont joué, ils ont perdu. Maanaam c'est plus simple que bonjour. Lii jeu la woon, sport la woon ngir continent africain bi, mu nekk Coupe d'Afrique des Nations. Dem ngeen ba final, malgré def ngeen seen ay njuuj njaaj, yeneen ngeen dugg, dem ngeen ba àgg. Sénégal mën nañ leen, dóor nañ leen, Yàlla ànd ak Sénégal. Yéen ngeen lank ni Yàlla daal li mu dogal duñ ci nangu, force dañuy def recours. Man vraiment Cheikh, man marocain yi wala bokk ñoom seen fédération bi, xaw ma bu ma leen taxé ci ban doomu aadama laa leen di boole. Xanaa nit sax sa mbokk li mu am sax di nga ko yéene, mais dara amul leen loo nga xamante ni ñoom yéene nañ ñu ko. Te pourtant bu ñu génn ñu ne ñoom ak Sénégal ay pays frères lañu, mais non, est-ce que li ñuy wax dëggantaan moom la ñu gëm? Je ne crois pas à ça. En fait, jël benn trophée loo nga xamante ni si ab kopp la rek, ngeen topp ci la nga am, ñu gën ko bàyyi, mu jaral leen lu ne, mu jaral leen fu ne ngeen dem fa, mu tax ngeen tey suñu ay supporters. Xanaa nag nga la bu fekkente ni si nag CAF jox na leen coupe bi. CAF moom ñun ñëpp xam nañ ni booy xool da nga naan ci ay combine la nekk. Est-ce que sax lii di am, Cheikh, du ne la CAF kenn corrompre ko? Est-ce que dañ ko corrompre muy def li muy def? Est-ce que du CAF dañ ko liggéey loo pour muy def loolu tamit? Man je pense que nekk na war nañ ko lijjanti vraiment. Suñu ay dirigeants, man xaw ma c'est la faiblesse des dirigeants africains moom moo waral lii di am, xaw ma faiblesse peut-être suñu gouvernants yi mu waral lii di am, xaw ma lu tax daal ñun mënuñoo fexe ba ak gëdd ak fulla ak fayda kenn joxuñu ko, waaye lu ñu war nawluwul bokk. Lii xew nii pour lan la? À la fin ces décisions yow doo mën a comprendre. Mais bu ñu revenons ci li nga xamante ni si moom moo nekk Sénégal, xanaa nag bu ngeen demee jël li nga xamante ni si moom moo nekk coupe bi, nangu ngeen ko, suñu ay supporters libéré leen. Man moo doon Sénégal, man laay def jël coupe bi delloo leen ko, di leen lekk leen, jël leen, parce que maanaam tout le monde, àdduna bi yëpp xam naan kan moo gagné Coupe d'Afrique des Nations bu 2026. Loolu moom amul sikki sàkka, malgré li nga xamante ni si moo nekk ay jafe-jafe yu ñu teg, sabotage conférence de presse, insécurité, nangu sa suñu ay serviette, arbitrage boo nga xamante ni si moom ñun ñëpp xam na ni c'est le scandale du siècle. Di stade gis nañ leen doon def ak yeneen ak yeneen yoo xam brutalité suñu supporter. Nga dégg ne am Sénégal moom ñàkk na ci bakkanam, ba léegi ne amagul enquête, kenn xamagul kooku ban anam la ñàkk bakkanam. Te pourtant am ñu dañ koo dóor, ñii dafa ñii nii, ñii nii ci biir terrain bi la ñuy nee nag te ba léegi ni amagul leen lu ci leer. Yooyu yëpp xew fa, suñu doomu réew dee fa ci ay conditions yoo nga xamante ni si c'est sombre, xamaguñu lu mu doon parce que leeragul, amul décision justice bu jug, déggoo suñ benn Sénégalais bu ci wax, déggoo gouvernement bi wax ci, déggoo fédération wax, déggoo keneen koo xamante ni si yéen ci yàbbi ci ñu ko naxas naxasal ko teg ko. Supporters yi nekk fële ba léegi ñu wutal leen avocat boo nga xamante ni si kenn xamut avocat la, on ne comprend pas. Ba léegi ni mënut a fexe ba génne ga gaay fa ñu nekk, parfois sax information du ko am. Léegi lii lépp xew fi, lii lépp xew fi, ni jël ñi ci patt patiral, Maroc di woy du ñu nappaaje di jaar suñu kaw di jàll, ñoom ñi ñooñu patt patiral. Man damaa jàpp ni ñii suñu gouvernement yi ñoom ñoo faible. Là, c'est l'échec de la diplomatie sénégalaise. Li tax ma wax la ko mooy que ni ñoom ñii bi Maroc defee woon li nga xamante ni si moo nekk recours, ni ñoom ci boppam dañuy def recours parce que dañuy contester lii, dañuy contester coupe bi. Benn argument la ñu teg mooy que ni li Sénégal génn terrain bi kase lañu teg. Te pourtant avant temps déterminement bi naa bi di jeex, Sénégal ñëwaat nañ ci biir terrain bi. Maanaam ñun amoon nañ ay argument yu bëree bëri yu ñu mënoon a sukkandiku pour contester li nga xamante ni si moom moo nekk recours bu Maroc dugal.
Mais ñu patt defuñu ko. La fédération ànd ak ñeneen ñi jël coupe bi, du wëndeelu, du tambaambeetu, di taxawal au moment où Maroc ñoom am seen wayu dañ am seen fula, dañuy contester coupe bi. Amul leen dara ñun koy def lu dul ñi nga xam ne ñoo dirigeant ñoom ñii lu ñi njaaga ñoom ñooy njaag. Nga ñun bu ñu wax Maroc dara, ñoom ñi ñoo deful leen warta def, ñoo liggéeyul, nekk ci dëkk bi tambaambeelu ak taxawaalu, yor coupe bi di wëndeelu.
Rek.
Ah oui, ku ne dee raaj demee sa réew. Mais ñoom defuñu ko. Au lieu ñu raaj demee seen réew, Cheikh, au lieu ñu def recours, xanaa ñoom ñu defuñu recours, dañuy dem jël coupe bi di wëndeelu ko taxawaalu. Looy waree ab coupe yow, coupe boo xamante ne si nee na dañ koy contesté, Maroc mu jëral leen lu ne. Yéen a gën a xam ne Maroc musta organiser final pour di ko ñàkk, rawatina koo xamante ne depuis 1966, 50 ans mu ngi daw ci ab coupe, mënut a fexe ba am ko. Tey jii mu organiser ko ab dëkkam, mettre tous les moyens nécessaires, defar ay stade de haute génération yi war a tax mu mën a accueillir coupe bi, def lépp lu ci war a def, ñàkk ci xaalisam. Ngeen dem Sénégal gagné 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 coupe bi, Maroc di contesté ci benn chose boo nga xamante ni, Cheikh, daanaka mën na ni c'est fallacieux, teguñu ko, c'est infondé problème, parce que Sénégal dañoo génn. Yéen ngeen mën a am, yéen ngeen am enn argument yu mën a contredire Maroc, defoo leen ko. Ngeen ni xujj xujjiral di xoole ba Maroc di ba CAF jox Maroc dëgg, ngeen génn lu ngeen di wax. Ñoom ñii fédération beeg ñi leen wër, bu leen te wax leen yéen lu ngeen di wax, lu ngeen di wax sénégalais. Man damaa gëm ni ñii dañ leen waroon jàpp ñoom ñëpp, ñu jëlee leen fédération bi, commencé ba kaw ba ci suuf, ñu jëlee leen, parce que amul Sénégal benn njëriñ, amul sport Sénégal benn njëriñ. Mu nekk Abdoulaye Fall ak keneen ak keneen, ñoom ñoo ci yem. Ñoom ñii Sénégal ñoru leen, sport bi ñor leen pour ñoom, mais seen bopp leen fi nekk. Au lieu pour dimbali supporter, ils sont en train de faire la politique pour dire que oui, gouvernement bi mu ngi li mu war a def, mu ngi koy def, mu ngi ci liggéey bi, jàmbaar la. El Hadj Diouf jug fële wax ci waxu tere, ñu génn di ko xas daal ci kawam. Fédération boobu tam ci li mu nekk, Cheikh, bu dul politique, xamoo ci lan la nekk. Est-ce que du fédération bii day nekk di def la politique? C'est la grande question. Parce que yow li la régloo mu nekk ay questions exclusivement sportives, yow nekkoo ci, amul dara luñ ci def. Maanaam ab recours sax, appel tay nañ ko bind pour contester li nga xamante ne si moom la Maroc di def. Toog naa noonu, ñun tay noonu def recours, duñ def recours, di taxawàllu coupe bi. Léegi nag mu ngi nii di ngeen assumer seen responsabilité, te li ngeen war a def mooy que ni lii nga xamante ni si moo nekk ab dogal waa Maroc jël, di ngeen a war a jug ngeen contester ko. Waaye bàyyi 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 ba jaan dem, ngeen topp aussi ba di dóor, di xaj di jaay njàmbaar. Lépp lu ngeen fi def tamit, damaa jàpp ne vraiment lu war la, lu ngeen war a def la, mais bi ngeen ko waroon def, defoo leen ko woon. C'est peine perdue, en plus c'est trop tard. Donte nag Sénégal am na yeneen voie de recours yu mën a jaar pour mën a contester li nga xamante moo nekk, waaye lii ba ñu ko waree def, Cheikh, mooy yàgg. Waruñu woon a xaar ba mbir mi agsi fii. Lii c'est se ridiculiser. Maroc nag war nañu ni moom amut dignité, amut honte, amut rusukaay, amut kersa. Maanaam ñoom xam nañ ni ñoom moom vraiment ñoom li ñu tuddee gàcce bokk ci seen vocabulaire. Ñoom war nañu ñoom amuñu dignité, ñoom war nañu ñoom, waaw, ñoom war nañu ñoom amuñu humanisme, ñoom war nañu ñoom xamuñu fair play, war nañu ñu ñoom ci boppam bokkuñu ñi nga xamante ni si daal nangu nan li nga xamante ni si mu am moo nekk ab ndogal suñu borom. Comme nag war nañu loolu, ridiculiser nañu seen bopp. Actuellement le Maroc moo nekk la risée de tout le monde, ñu wax ko ñàkk ko wax, parce que li ñu nekk di def ni vraiment rafetul, jékkut, jaawul ci ay dëkk yoo xamante ni ce sont des pays frères. Léegi nag bu ne je termine, mooy que di gis naa ko nga xamante ni si yaakaar naa arbitre la bu yëkkati ay kàddu ci mbir boobu. C'est Malang, waa sa voilà, c'est Malang Jeeju mu yëkkati ay kàddu ci lu mel noonu. Mais nag même bu fekkente ni, Cheikh, loolu mooy dëgg, dinaa ci ñëw, parce que moom nee na, Malang Jeeju nee na: l'article 5 est formel, la décision de l'arbitre sur les jeux sont définitives, les décisions de l'arbitre sur le jeu sont définitives et irrévocables. Aucun organe ne peut achever, aucun organe ne peut revenir sur le résultat d'un match achevé et Maroc Sénégal est allé à son terme. Moom lii la wax, nee na article 5 bi nga xamante ni si moom ci leen sukkandiku, li mu xamle mooy que ni amul décision arbitre yi ci terrain bi, c'est définitive, kenn mënu ko remettre en cause, kenn mënu ko remettre en jeu. Bu ñu xasee ba jël décision, c'est définitif. En plus mu ne amul benn organe tamit boo xamante ni si war na mën a revenir ci li nga xamante ni si moo nekk résultat ci match yoo nga xamante ni si match bi jeex na. Léegi nag li am ba des mooy que ni kon match Sénégal ak Maroc ñëw na à son terme, maanaam jeex na tàkk, amatul loo nga xamante ni si dañ ko ci waxtaane. Gis nga Cheikh, même bu fekkente ni si article bi lii la wax, même bu fekkente ni si loi yi lii la wax, ñi nga xam ñoo nekk waa CAF bu ñu defee seen ay lal seen ay commune ak waa Maroc tamit, Sénégal mënuñu ci dara. Maanaam ñoom yëpp gul leen ñëpp, Ñàkk jox cër gu leen ñàkk jox cër, te loolu ñoom ñu leen kon bu ngeen amoon seen fulla, seen goy ak seen kinding, Maroc du leen sañ yàpp ba ngeen di gagné ab Coupe d'Afrique des Nations mu naan day dugal après parce que da ngeen di génn terrain bi. Daf ñoo respecté wul.
Mais aussi.
Lu tax respecté? Mais parce que ñoo def tax respecté wuñu. Ñoom ñoo war a am seen fulla, dëgër seen bopp, def seen bopp ay autorité, def seen bopp ay kilifa, def seen bopp ay homme d'état, ñu jox leen cër. Mais fu leen fekk ñu ngi ci dëkk bi di xiiroo ngaayoo di chamaay lu ñu dugg ci. Jàpp nañu dañ leen ragal, alors kenn ragaloo leen, dañ leen respecté wul. C'est ça.
Maanaam su ma la déggee, la diplomatie dafa am enjeu ci sport.
Waaw, mais Cheikh, diplomatie sportive dafa am. Diplomatie fépp la amee enjeu, que soit mu nekk l'économie, mu nekk l'éducation, mu nekk sport ak fu mu mënti doon, diplomatie dafa am enjeu. Léegi nag cadre bi, le premier ministre wax na ko moom, mu ni là ça dépasse carrément li nga xamante ne si moo nekk le cadre sportif. Léegi nag bañ ko xamee ñoom, lan moo teewoon ñu teel a jël seen ay matukaay? Ndegam ñoom Maroc mooy ne di leen balajee ci ay supporters yu ñu yor boobu ba léegi. Sénégal, Cheikh, lu doon ni Sénégal 18 supporters, ñu jël benn avocat. Loolu war nañ koo def. Suñu autorité war nañoo jël benn avocat ci 18 supporters, avocat boo xamante ne yenn saa yi sax du jot tous les informations. Léegi lan moo tee ñoom ñu xool tous les avocats chevronnés ci réew mi, ñu jël leen yóbbu leen, même bu ko jaree ñu déployer leen yóbbu leen? Te gëm naa ne maman sax du leen lay xaaj bu bari. Bu leen joxee seen ay frais de motion nangam ak nangam, nan dem plaider ñi nga xamante ni ci moo Sénégalais. Waaye defuñu ko, ñu bàyyi leen fa. Tey ji Maroc tey suñu supporter di leen kengetloo ak di leen ñaawal, nga dem ba àgg amoo dara loo fa teg lu reer, dem xas suñu ay magistrat, ñibbi si toog si ci réew mi. Nga yaakaar ni loolu nga yaakaar ne yow kenn dina la nawloo, dem ba ci si réewum jàmm ne xas ay magistrat, yow kenn dina la nawloo, kenn du la respecté. Beneen bi des mooy que ni ñii nga xamante ni ñoom ñoo nekk la fédération, ñoom ñii biñ leen njëkkee dugal ci wàllum insécurité, saboté seen ay conférence de presse yeneen ak yeneen, est-ce que ñoom réagir na? Lan la ñu def? Mais mujjee nañ ko def, mais ci yenn condition lañ ko defee? Est-ce que ñoom teg nañ leen dans très bonne condition? Lan la ñoom diggante final bi ak final bi jeex, lan la Sénégal yi dundul foofu noonu ci Maroc? Yan dogal lañ ci jël? Est-ce que def nañ benn communication ferme boo nga xamante ni si pour dire Maroc stop ci li nga xamante ni yaa ngi koy def? Est-ce que tel noonu alerte? Est-ce que avertir nañ? Lu dul influenceur ñoo fi nekk di alerter ak di wax. Dangaa dégg benn ci ñoom, que soit mu nekk autorité ci sport bi, que soit mu nekk ñëw, dangaa dégg kenn ku ci wax? Bukki nag bu yowee waxambaane ci doxin bala ñoom ñi ñoo deful leen war a def.
Waaw, maanaam est-ce que xam nga affaire bi mbirum sport la, mbir mi est-ce que newul ne au-delà di lobby diplomatique, je dis politique ou pas, bi li ngay tudd nii, la Fédération sénégalaise de football génnoon nañ fi ñu ñaxtu ko, parce que tey bu fekkee dañoo génn en conférence de presse, maanaam wax ne dañ leen bëggoon teg dans des zones yoo xamante ne amul sécurité, muy benn. Deuxième bi, ñu ne dafa amoon espionnage. Deux, est-ce que newul ne ñoom wax lañ ci am? Est-ce que newul ne maanaam organisation bi nga xamante ne manque de considération bu amul soubassement la? Parce que dama jàpp ne bu dee la Fédération sénégalaise de football, ñoom li loon defoon ci mbir mi, donte jeexaluñ yëpp, mais je pense que am nañ lu am solo lu ñu ci def, mooy communiquer à temps ci buñ la tegee loo xamante ne c'est face à l'injustice.
Ok, def noonu lu am solo. Kon baax na, kon lu am solo lañ def yëpp moo andi lii. C'est bien, c'est parfait.
Def nañ loo xamante ne ci biñ leen tooñee, génn nañ ñu revendiquer seeni cause.
Waa léegi lu tax? Waa léegi lan moo tax bi Maroc dëggulee recours di contester la victoire du Sénégal, lu tax ñoom defuñu recours?
Non, recours bi maanaam il est ñu ngi koy préparer pour def ko maanaam.
Maroc dafa teeloon def recours. Décision bii ñëw ne recours bu Maroc bi moo def effet.
Non, xoola, maanaam recours bi, Maroc quand il a fait un recours, il fallait nga xaar ba résultat yi génn, après nga door a def maanaam recours. C'est dans cette phase moom la ñu toll.
Maroc ba ma defee recours, Sénégal waroon na def recours ni Maroc pour contester jafe-jafe yi leen teg. Kon du mujj fenn, kon lii day nul. Bu ñu ko defoon kon day nul, du mujj fenn, parce que Sénégal ñoo gën a dëgërle, ñoo gën a am ay argument tangible que Maroc yi. Ah, Maroc benn argument la am, comme quoi que Sénégal dañoo génn sur le terrain. Benn boobu la am. Sénégal ñoom ñaata argument la ñu am? Wax ma ñaata argument la Sénégal am, ñaata la ñu am pour contester li xew? Kon kay day nul. Mais nag bu fekkente ni si vraiment ñoom ci boppam Afrique ñoo ji mu respecté seen bopp, tubaab yi di leen nappaaje, di leen nootaade, dem Maroc bi nga xamante ni si moom nee na africain te def boppam africain, di leen noot ci leen moo nekk ab coupe d'Afrique, ba tax CAF jox ko mbir. Vraiment il faut justement nag, Cheikh, remettre en cause li nga xamante ni si moom moo nekk taxawaay ko ba xam CAF mi dañ koo jox lu jar mu dem jël décision bi wala déet. C'est la grande question.
CAF nga tudd, le gouvernement du Sénégal dafa bind communiqué, ah, lancé naa la ko sax pour nga am ci.
Bu fekkee mun nañ ci dikk, maanaam la mu wax mooy que ne dinañ activer lépp lu jëm ci wàllum enquête internationale ngir soupçon de corruption ci CAF. Le gouvernement du Sénégal, ñoom ñoo bind loolu, parce que dañ jàpp ne mbir mi soupçon de corruption am na ci wàll bi, parce que la décision n'est pas anodin quoi. Deuxième chose mooy le roi du Maroc, ñoom daal dinañ def benn communiqué, ñuy def appel à la stabilité ci ressortissants maliens, autant pour moi ressortissants marocains yi nekk ci Sénégal. Est-ce que lii nii nga xamante ne ñoom ñu ngi maanaam sécuriser ci seeni propos, di wax ne maanaam les Marocains nañ jël seen responsabilité, xam ne ci réewu jàmbur lañ ne, maanaam football warut a boole maanaam ñaari réew yi nga xamante ne dañ yàgg maanaam am ay fraternité wala am li ay lien fraternel? Mais teewut gouvernement bu Sénégal moom nee na dina jël ay responsabilités parce que corruption la. Maanaam jokkalante ñaari communiqué yooyu, lan lañ ci mën a téewe, parce que ça dépasse un peu le sport?
Xam nga, ci Maroc laay jëkke. Ñoom li ñuy def nii, ça c'est de l'hypocrisie pure et dure, dépassé ko. L'hypocrisie pure et simple dépassé wu li Maroc def. Parce que Maroc bu toogee fi mu ni day woo les résidents ñi dëkk fi, muy leen mu appel à la stabilité. Waa Maroc ku mu yàpp tey suñu ay 18 supporters, gars yi ni muut waxuñu. Ba pare moom mu c'est parce que ab kan ab CAF dafa joxe décision, mu jàpp ne ñun dañuy créer instabilité wala naa ñu ngi nax seen bopp. Dañoo xam ne le Sénégal n'est pas amul peuple bu violent.
Ba pare bi da ci de Sénégal réewu teraanga la, maanaam dañ laa duma ba pare jox la boisson ne la naan.
Waruñu xam. Waaw, ba pare Maroc, maanaam lii ma wan ne Maroc nawloo wuñu Maroc, def ñu sax, joxuñu sax cër. Ñàkk ñoo jox cër dépassé bu mu def communiqué ci li nga xamante ni si moo xew, naan ñu amuñu woon amu seen ay pexe di war récupérer coupe bi. Mais justement pour des explications, pour ñu leeral li am. Ci tappale ak ay caaxaan la Maroc nekk ak Sénégal. Dañ ñu kekkantoo, bëgg ñoo def seen ay boy. Léegi nag ñun ñoo nangoo nekk booyu Afrique de l'Ouest wala nuroo nangoo nekk booyu continent africain, moo tax ku ñëw rek yeb ñu jaar suñu kaw, jaar nootaate ñu. Mais lii yabaate dépassé wul li nga xamante ni si moom la Maroc def jëmale ko ci réew Sénégal. Seen communiqué bi, delloo leen ko fa ngeen ko jëlee woon. Parce que fii Sénégal violence amu fi te prôné wul li nga xamante ni moo nekk violence. Ñoom dañoo jàpp ne bu ñu foqar, bu ñu waxee ba CAF joxe ko coupe bi, jël jox leen ko, dañ fi nekk di xuloo wala di taal ay pneu wala di lakk ma wala nanga, duñ ko def. Dañ leen di bàyyeeg seen gàcce, xam ne amoo leen rusukaay. Bu CAF jëlee jox leen ko, dañuy jël ba leen ko, mu xam ni yéen moom vraiment, maanaam buñ ko mënoon tudde noonu toroxtaange ci wàllum football, buñ ko doon jël di ko jox trophée, ñoom lañ koy jox. Maanaam loolu je sais pas ba xam ci moi bien compris wala déet, parce que maanaam dara gënta nekk toroxtaange, Cheikh, ñu gañe la nga ñàkk ba pare ñinki ñu dóor la benn bal ci dara ci ab stade, ñëpp xam ni dañ laa gañe. Yow nga see tappale ay caaxaan, bëgg ak ndam tax nga lànk, nga ni gañewul la, ngay dem di wuti ay recours. Te àdduna bi yëpp xam nañ ni, te boo xoolee même les médias internationaux, ñoom ñëpp presque maase naan xam ni wax dëgg Yàlla Maroc ci li mu nekk ni ci ay caaxaan nekk, li mu def ni day ridiculiser boppam. Léegi nag comme moom nangu na ridiculiser boppam, nangu na suufeel boppam ba tàbb ci suuf, ba ci ban bi, nan ko bàyyi boo Sénégal topp ci li nga xam ne moo nekk ay délire yu ñàkk fayda yooyu di sonal boppam. Man vraiment, man su man bokk, man su ma amoon ab dogal di jox, mën na laay def jëli coupe bu jox leen ko, bokk ak ñoom. Voilà, su ma doon mën a loolu laay def.
Bu jeex ba xam ne peut-être mënatoo si dara.
Def mais du ma leen ko yombal, Dama leen ko jox, mais du ma leen ko yombal. Dinaa leen ko jox, mais du ma leen ko yombal. Dinaa leen xamal wan leen ba xam ne nag dëggantaan nekkuñ ci dëgg. Coupe bi maa ko moom, mais dama leen ko jox, jox leen ko parce que amu leen rusukaay moo tax ma leen ko jox. Leen les des mooy que ni pour li nga xamante ni si moom moo nekk lii ñiy def muy
gouvernement bu Sénégal.
Muy gouvernement bi. C'est bien beau, loolu ngeen fi dese de. Amatul leen dara lu ngeen def lu dul loolu. Kase li nga war a def te mooy que ni dem leen tribunal arbitral sportif ba xam. Te man gëm jàpp naa bu demee foofu tamit, li ma gëm mooy que ni bu dul bu dee ko toogul CAF, toogul foofu, kooku bu dee dafa indépendant dëggantaan di waate dëgg te dëgg ñor ko, coupe bi du génn Sénégal. Xaw ma nag bu defee comme ñoom Infantino, xaw ma neen ne kooku moom vraiment man je sais pas moom ban façon nit la. Xaw ma lu ñu ko mën a jox. Xaw ma lu bu dee dañ laa jox. Bu fekkente ni dañ la jox ak lu la mën a jox rek, jërul nga yàq sa bopp nii. Vraiment. Ñi suufeel nañ Afrique, suufeel nañ football la, football Afrique. Te xam naa ni Sénégal moom, incha Allah, ndi ngeen ko bëgg a teg di bu ngeen sàgganu, coupe du monde mën na ko gagné.
Sportif la ne Barth moom jox la na yóbbanteem, nee na liñ ko def ci mairie de Dakar, loolu la Maroc def Sénégal, mais du jig Pastef, du jig li nga xamante ne moom mooy CAF. Am na solo bu baax a baax. L'actualité s'impose, moo tax il faut muy baax.